Xam nga la moo waral loolu? Yàlla mooy dogal. Konte da koo dogal si suñu ndaw. Dañ koy sant
Ndam li jik yeneen topp si.
Mais problème bi du loolu de.
Waaw yow.
Ñoom guerre lañu woote. Pareegu ma si ñoom.
Ñan ñoo woote guerre?
Maay waat Géejawaay, nañ indiwaat beneen ponkal.
Na ñëw.
Ñaabu Ndaw moo ko indi.
Moo ko indi, na ñëw.
Moo ko indi. Bu ñëwee ma dagg si, bu ñëwee xam nga laa bu ñëwee ma dagg si du tànk yëpp. Waaw, ñaa maa ko yónnee lool, mais le premier foog la bu ngor ñu ñëwaat.
Yabay nga.
Incha Allah.
Ñu le premier waa Guédiawaye ñu naan yéen guerre la.
Ñaabu Ndaw mu ne
Waa Guédiawaye. Ñu xaar le premier. Yow ñu ñaan ngay guerre. Dañ bare ay wax, dañ di jële booy ñoom màkku la mañ. Defuñu fi dara, ay yabay lañ ñoom ñëpp. Duñ dara, man maa ko wax. Borom leel bi moo ko wax. Duñ dara.
Mais kan ngay waxal?
Guédiawaye Lac de Guiers moo gën a tàppet ñoom ñëpp a wax. Ay tàppet lañ, duñ dara.
Ngi tas de.
Dame, bul def li waay, Dame, Dame.
Lamba demee noonu.